أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله، أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بأبي عبد الله الحسين عليه الصلاة والسلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع إمام وليه الفرج إمام المهدي من آل محمد عليه الصلاة والسلام. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen masawu tamit, di leen jaale ci tiis ak nakar bu nga xam ne bu ñu amoon wala bu dal xeet sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, soo si suuf bu nga xam ne mooy Karbala, suuf bu nga xam ne saay bu ñu eggee si weer Muharram, xol yëpp ak xel yëpp dañuy dem di fàttaliwaat lu fa xewoon ca bis bi tey, 10e jour Muharram. Foofu nag si Karbala, tey nii mooy bis bi nga xam ne 10e jour bi, dafa am lu bari ñi nga xam ne suñu boroom xam-xam yi wax nañ ko, nettali nañ ko ci lu daloon waa kër Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sa bés bi. Waaye dafa am li nga xam ne war nañ ko retenir, ñi nga xam ne lan lañ war a tirer ci message boobu, jëf boobu nga xam ne Imam Hussein alayhi salaatu wassalaam moom ak njabootam ak àndandoom def nañ ko. Lu tax ñoom mu jaral leen joxe seen nafs, seen bakkan, ànd ak coono bu nga xam ne lépp dal nañ ko ci fan yooyu. Dépp bu ñu jógee Médine ba dem Makka, bu ñu jógee Makka ba dem ba est Irak, Kufa, lan moo leen jaral lool yëpp ak lan la ñu bëggoon jàngal mbindee bi? Loolu la ñu bëgg tey ñu jël si, même su dee tuuti ñu war a def mulaaxada, remarque, ngir nit yi di bàyyi xel jàngal boobu. Lenn kese la woon, incha Allah, te dinañ ko wax ngir ñu mun a bàyyi suñu xel si loolu. Léegi jàngat bi nga xam ne Imaamu Hussein alayhi salaatu wassalaam ak waa këram ak àndandoom saabaam, ni su mën a tirer comme leçon, benn mbir la. Ñoom dañoo doon jàngal mbindeef bi des fii si àdduna bi, lan moo ko jar ak lan moo jar moo tax ñu din joxe suñu bakkan ngir delloo si seen suñu borom. Waaw, léegi nag ginnaaw bu nga xam ne ñun dem nañ ba nit di fàtte ban mission moo tax Yàlla wàcce ñu fi suuf, ginnaaw bu ñu ñàkkee suñu yent bi, ñàkk suñu saxaba yeneen ñu tedd yi, jullit yi dem nañ boo xamatuñu léegi fan la ñu teg seen tànk. Imam nag Hussein alayhi salaatu wasalaam, ba mu gisee situation boobu, mu xam ne nii léegi jot na ñun ñu waajal suñu delloo si kër bu nga xam ne foofu la ñu war a delloo, et lenn kese moo ñu ko mun a may, def benn jëf bi nga xam ne Yonent bi waxoon na ko et Yàlla wax na ko ngir leeralal lu fi nekk, ngir xamal nag ñun ñii fi nekk ñu munu rappelé wu di fàttaliwu fii de mi suñu mission fii lenn kese la, jéeme sax si li nga xam ne Yàlla ak Yonent bi loolu la ñu digale woon. Jéema nag def lu baax si àdduna fii, di xam fii rek àdduna bi, bon, kër bu nga xam ne passage la, te lu ñu fi war a def nekkul li nga xam ne ba ñu ko defee dañu xañ yawmal qiyaama. Kër bu nga xam ne Yàlla nee na kër boobu mun ko munoo foofu dem foofu egg foofu tant que nekkul ñi nga xam ne ñoom bëgguñu fii si àdduna dara dara neexay àdduna, bëgguñu fii place, bëgguñu fii poste, te duñu nekk ay turkat deret. Ndax ngir ñu am place boobu, kër boobu, il faut ñu baaxal suñu dund bi te jéem delloo suñu xel si suñu borom. Naam, Léegi nag, boo loolu weesoo, balaa ñu dem si ban rôle, surtout jeunesse bi, ñi nga xam ne dañoo bugg a teg seen tànk ci yoon bu nga xam ne Imam Hussein tegoon na tànkam, balaa ñuy foofu nañu rappelé wu di xalaat Imam Hussein alayhi salaatu wassalaam bu mu doon jógee Makka dem Irak, Karbala, daf am lu mu doon wax sahabaam. Dañoo delloo rek si kàddu yi nga xam ne moom Hussein alayhi salaatu wassalaam mu ngi yoon doon wax sahabaam. Comme ñun dañoo bëgg a nekk ay ansaaru Imam Hussein, ñi nga xam ne dañoo dox si tànkam, bu ñu jéemee comprendre message bu doon rappelé ay àndandoo am si yoon boobu, dañoo gën a xam fan la ñu mën a teg suñu tànk. Parce que imam bu ñu doon ànd ak taalibe am jógee Makka ngir dem Karbala, daa doon nettali taalibe am histoire yeneen Yaxya. Mu ne leen ban nit moo gën a yees ci gën a yees ci àddina bi, ku nga xam ne moo daggoon bopp yeneen Yaaya jox ko ci benn ci buur yu gën a bon ci buur bani Israël. Ñëpp di xalaat di jaaxle, imam lan la bëgg a jàngal. Ngir jàngat boobu nag bu ñu fa demee daa doon jàngal nag nit ñoom ni ñu rappelé moom yoonam troisième bii ni du mujj lu daloon Yaxya loolu moo koy dal, ngir encourager ñooñu dalal seen xel ñu gën a fàttaloo ñoom de dañu delloo. Léegi nag en tant que zone kaddu boobu bu ñu ko analyser, boo nekkee si tant que yoon Imam Hussein alayhi salaatu wasalaam, dangaa war a fàttaliwu toujours lu ko dal te xam nan nga war a taxawee. Imam Hussein daa doon éduquer jox les bons comportements ngir feeñalal dëgg, te xamoon na nag moom Hussein boo wax ñi nga àndal ndax moom dañ ko war a rey comme ni ñu rey yaayam, mais taxul mu perdre espoir, taxul mu perdre espoir, te bëgguloon tamit perdre loo ñu mu doon àndal espoir, mais daa leen ko toujours confirmer leen ah fu ñu dem de lii la ñu war a fekk foofu. Bu ñu demee mu tari benn aaya Quran ci Quran mu ne leen tilka daarul axira naj'aluha lilladina laa yuriduuna uluwan fi dunya wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin, sadaqallahu aliyul azim. Mu ne gis ngeen kër boobu noonu, kër boobu jooju noonu di leen Yàlla moo si Quran mu ne Yàlla dafa ne kër jooju noonu mooy di laaxira, mu ne dañu ko defal ñi nga xam ne ñoom bëgguñu benn dara dara seen àdduna, bëgguñu fi poste, bëgguñu maqaama, bëgguñu xaccoo, bëgguñu tamit nekk fii ay délinquant turkat deret, mais dañoo bëgg am mujj rafet rek. Mu ne nag gis nga kër boobu da ngeen war fàttali si loolu. Zeynab bu mu yeggee dëkk loolu mu ne isim imam yow de wax yi nga wax yëpp wax ku nga xam ne dafa am yaqin ndax dañu ko war a rey, loolu rek nga wax fii ba léegi. Mu ne wallaahi loolu nag damaa bëgg a confirmer li nga wax nii te ala kulli sak dañuy war a rey. Léegi loolu dafa nekk entre parenthèses ngir jàng message boobu, mais en tant que zone lu ñu war a jàng ci message bi lépp, imam dafa nekkoon zone di xam Yàlla fa kañ la soxla nit. En tant que zone dangaa war a xam Yàlla bu nga nekkee zone foofu la la soxla. Imam tamit de même imaamul Mahdi bu ñu wax nii si zone yi la soxla, parce que loolu moo tax même ñu nekk mag dañu ne mag en balaa mag yi nit yi dañu war a joxe seen doole ci kër imam al imam Hussein alayhi salaatu wassalaam, parce que Yàlla nit saa bu nga mënalee sa bopp ci la la soxla, doo dem boo yaakaar amatoo pexe léegi te jeexal nga nga ne wala da ngay dellu sa borom. Imam nag dem na boo wone loolu mu jël même doomam bu nga xam ne liir la, xamoon na li ko war a dal, mais waaye ngir bañ a ba ñi bañ ba ngir jox preuve, joxe preuve ndax ñii dañuy bon la. Gis ne Abdullah radi ñu ko dal kam moo gën a nekk liir bi nga xam ne 6 mois la am, xamoon na imam xamoon na dëgg-dëgg bu leen tàllalee doom bi du ñu nàng dañuy def ko bon, et xamoon na si deret boobu asamaan ak suuf la war a jooyee. Lan la def? Mu tàllal leen ko, mais waaye lan la def? Ñu fetti ko flèche bi, bu ñu ko xuus ab kii jox ko mu naan, jëlal naanal, doom bi yaakaare ay ndox la am, fekke ay flèche la, deret boobu imam sànni ko. Loolu ngay dégg Alquran Yàlla ne wa maa bakati samawati wal ard, asamaan ak suuf yëpp jooy nañ ko, muy Ashura Karbala.
Kon mbokk yi, xam naa ni lii mënuñu ko wax lépp ngir Imam Hussein ak lu mu jàngal dafa bari, mais waaye jullit yi dañoo war a jéem gëstu rek di xalaatal comme Yàlla toujours si Alquran, même si téere bi day ne man afala yatadabbaruna Alquran. Alquran bi nag bokk na si ñi nga xam ne waa kër ñu ko yoroon di ñu ko expliquer, comme ñoom waa kër Yonent bi, ñoom ñoo ñu doon wax Alquran bi. Kon nag Hussein kenn si Alquran yi ñi nga xam ne dañu doon wax, parce que Yonent bi daa ñëw ne Alquran bi ñaari ñoo fi am: téere bu nga xam ne mu ngi nii dañu ko bind bàyyi ko ni, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko interprété di ko wax. Te Hussein nekkul si kenn si ñooñu te laa sàkka. Kon julli kooku noonu dañu ko war a xalaat mbiram di ko jégal, parce que saa bu ñu nekkee si dimension Imam Hussein duñu mun a jàll te dañu perdre leen ba perdre ngir nakari ak nu mu tiisee ak affaire bi mu yërëm dafa xaw a doy waar. Te yal nañu Yàlla may xam Imam Hussein alayhi salaatu wasalaam ak njabootam. Ñu ne a'zama Allahu ujurana wa ujurakum bi musabina bi Abi Abdillah Hussein wa ja'alana wa iyyakum min at-talibin bi tha'arihi ma'a imami hujja al-mahdi min ali Muhammad. Assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn Hussein wa ala awlad Hussein wa ala ashab Hussein. Loolu boo jàllee, ñu ngi nuyu suñu kalifa, suñu qaid Seyd Chérif Mouhamed Ali Haydara ak njabootam, di leen jaale nag si bis bi, di leen di masawu nag, di leen di ne lii de ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax amuñu budul ñoom. Yal nañu Yàlla aar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.